Ñaar amuñu sëy yu baax.
Baal ma, dinaa ñëw ci loolu. Baal ma rek, baal ma rek, soo dégloo question bi rek répondre ma, dinaa ñëw ci, parce que àdduna ñu ngi may woo, dañoo bëgg a xam sa seet, dañoo bëgg a xam li ngay liggéey, dañoo bëgg a xam sa baatin. Àdduna ñu ngi lay woo, mais dama bëgg rek ñu dem question par question pour nit ñi mën a comprendre. Li ma la laajoon tontoogu ci, ma delluwaat ci. Bim la waxee mbëggeel, déclaré la, yow loo sentir ak nan nga ko répondre? Man fii ma ñor.
Non, man amoon naa yëg-yëg boobu que moom déggoo ma ne la tontu naa la de, waaye danga maa déggul. Dama laa
Dof la, aw ma xel. Man bu ma tontu baatin, wàcceel niveau bi, da ngaa kawe. Wàcceel niveau bi.
Waaw, li may daw dafa bëri. Dama ne nga jigéen boo xamante ni dofoo, ñu baal ma ci wax ji.
Dëgg la.
Am nga yëg-yëg, am nga sixième sens, bu la góor bëggee war nga koo mën a xam.
Dëgg la.
Mais bëgg na ko, mais ragaloon na ko wone, moom ragaloon na wone loolu.
Oh, da nga am classe nag, mën a sañse, taaru góor, góor bu la doxaan yombul de. Du Ousseynou rek a bëggoon de.
Non, dama na Cheikh, dama daan dugg ci oto bi, xam nga man damay sañse lu saf lu neex.
Dëgg la.
Mais su ma duggee ci oto bi, xeeñ lu neex, parfum bu neex. Bi ma demee Màkka, li ma gën intéressé parfum la, dama koy def. Su ma duggee ci oto bi rek mu ñàkk sago.
Xet gi fépp la ne.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Waa léegi nag jigéen ñi nañu toppatoo seen bopp. Góor dafa am lu mu bëgg ci jigéen. Wala amul bu mag beeg bu ndaw bi.
Dëgg la.
Góor boo setee, boo dalee, booy togg lu neex, bu la gisee yow nga am secret, bëri woo dugg-dugg, góor bi daaneel nga ko.
De leen laal parfum.
Góor looloo ko bàyyi ci jigéen.
Ñàkk ngeen classe la.
Wala du rafet, wala du rafet, wala du bëri xaalis, du mën togg, du lay ci. Góor dafa am lu muy seet ci jigéen, mooy intelligence am ak dalam.
Billaay dinaa ñëw ci lépp, waaye ba tey dimbale ma ci question bi rek te nga wàccee niveau bi, li ngay daw a ngi sori. Bim la cappee rek dóor la ak déclaration bi, fekk jëli woon nga ko ci baatin, noo ko tontoo ci zaar ak nu mu demee? Bi mooy ñetti yoon ma la koy laaj. Dof laa, aw ma xel. Wàcceel niveau bi, tontu ba ma comprendre.
Non, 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 dama ne moom man maa xam yëg-yëgam. Ma ne ko diw, mu ne ma ne ko li nga denc doo ko génnee.
Oh.
Li jëngatu sa biir bopp bi doo ko génnee.
Boobu baatin bi yëgal na la ko, nga xam ko ci baatin.
Barki rasulilaay, kon yàlla bu ma gisanteeg yomal xiyaam. Dama ne ko diw, mu ma ne ko li nga denc sa biir bopp bi muy yëngu ak sa dënn bi, doo ma ko jox, doo ma ko wax.
Nga ne ko góor yàlla fëggal dënd bi génnee ko.
Pourtant maa ngi koy gis nii, mais daf nit ku bëri kersa la. Mais man d'habitude, man su ma bëggee dara, man duma xaar nga ñëw, dama lay wax li ngay yëg lan la. Donc loolu da ngay libérer nit ki. Sa yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Fii nag problème bi mooy Afrique, surtout Sénégal, dañu am complexe. Complexe moo leen di bëgg a rey.
Non, dinaa ñëw. Yaa ngi baal ma, yaa ngi woon fu baax. Léegi bi nga ko waxee génnee ko, mu génnee ko.
Ci bu leer, parce que nit bu amee yëg-yëg.
Ah, ñi woo suma jeeg bu ndaw bi, petit jeeg, may leen ko, dafay live, bu leen ko woo. Addunaa ko bëgg, may leen ko ba mu pare, dina leen seetal, dina leen ñaanal, lépp dinaa ci ñëw ak moom. May leen ko mu pare, may leen ko mu live ba pare.
Parce que nit bu amee yëg-yëg ci yow, war ngaa xam ne am na lu mu yëg ci yow. Donc ni ñuy dimbali ñeen parfois nit di niitu di xool ba li mu bëgg rëcc ko fekk, wala nga naan tey ba ëllëg, gannaaw ëllëg.
Dëgg la.
Man mii naturellement su ma bëggee dara dama ciy dem directement. Su ma bëggee, yàlla def na ni am man toujours loolu moom ma mës daal. Man góor yi yomb ñu résister ma, man pour résister ma loolu dafa mës a nekk ci man, parce que rawaan yi ma àndal la, man noonu laa mel. Su ma la rombee rek da ngay may bàyyi xel force.
Non, loolu loolu
Néew ma rafet naa bañ may seetaan, waaye néew ma tam damaa ñaaw ba ñu naan damaa ñaaw.
Non, man maa man maa lay wax, déglu ma. Man maa Man maa lay wax, commentaire yi, soo demee ci Queen TV ñuul mooy brigade de police, nga dem Thiam Teranga, tiktoker yu mag yi ñëpp, bi ma la ne da nga taaru, dañu accepté ne taar yaa ci toog. Mais commentaire yi moo ma jaaxal, ñu ne man ku réalistique laa, damay gis dëgg di ko wax. Maanaam commentaire yi ñuy def ci ron ci laa xam ne kon taar bi ma gis ba nangul la ko ba ne la tegal taar fii, ñoom xam neen ne bi nga cëroo ci caar taar, jeeg yu bari dañoo def yaramu neen. Donc léegi bim la ko waxee, bim la waxee mbëggeel bi, yow noo ko répondre? Dama bëgg jeeg ju ndaw ji, jeeg mineur yu mel ni yow, xale yi xam buñ la cappee noo war a répondre bi la Ousseynou daajee daaj nandite ma.
Non, Cheikh Ahmed, jigéen warul rëy, parce que lii complexe bi jigéen ñi nekkee fii. Donc xëy na Pudeur bi ñu amee ak kersa gi, loolu gaañ na jigéen ñu bari, tax nañu ñàkk lu bari.
Déglu leen.
Nga nit boo bëggee dara, bu la nit déclaré, da nga koy nangul.
Sagam yow bëgg nga, bu nekk di wiiri wiiri. Donc du tax nga ñàkk fayda, du tax tam nga doon koo xam ne dangaa manqué. Gis nga, góor dafa bëgg jigéen boo xam ne lépp ci farata la koy def. Man Yàlla bindee na ma, su ma bëggee dara, même bu ma demee marché, su ma ko bëggee duñ ci waxaale ñaari yoon.
Nga ne Yàlla dimbale la, boo demee marché, boo bëggee dara, duñ ko lan?
Du ma ko waxaale ñaari yoon.
Te déggal lii ci jongo ma
naan ba ëllëg wala ba gannaaw ëllëg, xoolal keneen ñëw na ko coppet, nga ñëw fekk ñu jël ko.
Dëgg la de, nga wayee di.
Waaw, te ku mais ku nekk bëgg nga jig góor bu mel ni Ousseynou, ñëpp bëgg nañ ko. Ñi ngay gis ni jalousie moo leen jàpp, mais
Non, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw, dinaa ñëw ci loolu. Léegi li ma la bëgg a wax laaj mooy, ginnaaw bi mu la doxaanee ba nga nangu, yow tamit ndeysaan nga def lu rëy, ah, mooy benn joxe nga message ne jigéen warta rëy, boo bëggee dara wax ko, te buñ la doxaanee nga bëgg cëppal, jarul di wiiri wiiri. Message bu am solo nga jàlle la. Sa communication dafa am solo, c'est que fi ngay waxee ak ni ngay waxee, fi ngay teg baar bi mooy yéem àddina. Léegi bi mu la doxaanee nga nangu, diggante foofu nga nangoo ak fi mu lay takkee, nan ngeen doon dundee mbëggeel, amour, noo leen ko dundee yéen ñaar entre deux?
Non, Cheikh Ahmed, loolu yàggul. Xam nga, man dama di kilifa, Yàlla dama teral, Yàlla dama yëkkati, Yàlla dafa am lu mu def ci man. Man am na ci yoo xam ne kenn mënul na yaa ci teg bët. Donc am na yoon nit bu la bëggee rek da nga koy nangul. Dama ne ko directement lii du yàgg, du doon loo xam ne day yàgg, parce que fii man ak yow rek ñoo fi ne. Donc lii day nekk farata. Mu ne man loolu moo ma gënal. Waajur yi nag ñoom loolu moo leen bett. Waajur yi loolu moo leen bett, parce que sa doom bu xëyee ñëw wax la dara, danga naan day fo.
Non, dinaa ñëw ci loolu yëpp. Danga may xam nga baatin bi dafa bëri, danga ma koy benn benn rek ñu comprendre. Dinaa ñëw ci lépp. Léegi li ngeen dund ci mbëggeel yàggul, après ngeen dugg ci farata Yàlla ak sunna si Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Cheikh, li ñuy nekk yëpp yàgg nañ, mais loolu musul traverse xelam, man musul traverse sama xel. Liñ naan lu jot sunu borom rek ci bis baa, bu soobee Yàlla day am. Matul 2 mois.
Dëgg la. Kon yéen li ngeen génn nekk ci mbëggeel ak yooyu yëpp matul 2 mois.
Non, Cheikh, nit boo amee qualité yoo bëgg ci moom, boo ko xoolee chaque jour ngay gis di gis di gis, donc du soxla pour nga yàgg ak moom. Nga damay blâmer jigéen ñi, góor bu la doxaanee dox bu yàgg, doxaan bu yàgg yàpp la, yàq la. Ñaar, góor bu yàgg ak yow ngeen sekk lu ngeen war te sekk, góor gu yàgg ak yow di ngeen def loo xamante ni dina gis sa morom loo xam ne yow yoroo ko, mu seeti ko sa morom, parce que relation bu la góor bëggee benn, waroo yàgg ak moom ci relation. Góor sax bu la bëggee du nangu ngeen yàgg ci relation.
Léegi li ma bëgg a laajte mooy.